Ko indil xale bi. Jour boobu mi ngi doon nekk combat Boy Niang ak Modou Lo. Bis boobu da ci waroon dem sax. Ma jox ko xale bi, fekk mi ngi préparé. Jabar ji ni ma, mu ne ma: "Ana carnet xale?" Mu ne: "Dama ko fàtte." Mu ne: "Dama indi ko." Ma ne ko: "Déedéet, xaaral." Jabar ji ni ma: "Damay wax ko rek, bàyyi, soo demee nga jox livre indi ko." Mu ne: "Waa, baax na." Ma ne: "Su ma dem dinaa jox livre, incha Allah, suba mu indi la ko. Man du ma teggi sama kàddu, incha Allah." Ma def noonu. I premier jour, deuxième jour, troisième, ma toog. Ma ni ko, man woo ko téléphone, ma ni ko: "Père, ana xale bi? Mbaa mi si jàmm?" Mun ma: "Bu ma woowati, bu ma woowati de, te sa tànk bu mu teguti sama kër, sa tànk bu tegoo sama kër dama lay rey." Ma ne he. Ma pare si saas mu boole ko numéro yi. Ma yaakaar rek mu boole ko numéro yi. Ma ne li yéeme na de. Ma topp ci moom dina xante, comme man nitu jàmm laa, samay mbokk, dina xante, di kaf, dina xante, ba Yàlla def un jour ñëw, man ko: "Defal ma appel vidéo ma gis xale." Naxante naa mu encore. Mu defal ma appel vidéo, mu ma gis xale bi tuuti. Parce que yaa saa tamit mu réeraat ma, mu bañati ba lànk, mënutuma jot xale bi, mënu ko dégg. Mun ma sa tànk saa yi ma defee audio jàmm ak salaam rek, père indi ma tànk.
Waaw, baal ma, baal ma soxna si, ma am lu ma la laaj. Li ma la laaj mooy lan moo waral nga ñëw, c'est-à-dire ci internet bi? Yaakaar nga ni internet bi dina am leen lum la fajal ci li ngay wax?
Waaw, du woon, nekkul woon si lim sama bëgg-bëgg, parce que 2021 ba 2025 yaa ngi dund ay souffrance, ay metti. Loolu yàgg na. Su ma ko naroon def ca boobu, ca tàng-tàng bu ma dóoree rek ëmb 9 mois, ci boobu laa ko waroon def. Wala yoon, mais
Waaw, man li may laaj, lu li nga xam ne nii métti na la. Lu waral demoo justice nga porter plainte?
Waaw, lu tax? Déglu ndigalu waajur. Samay waajur ni ma bu ko yóbbu yoon, parce que kii kilifa la, bu ko yóbbu yoon. Ma nangu samay waajur, mais xam nga yaay ak doom dañu sori yoo. Damay souffrir des fois, damay toog si xool xale bi, photo bi, may jooy, may xalaat di jooy. Mënutuma ko supporter, mënutuma supporter, mënutuma supporter. Ma ne lii comme que demee na nii te wax nañ njëkk sama taaw pap, sama yaay làqatu wax ak moom, woowal père direct nga wax ak moom njëkk ak teraanga. Audio yaa ngi fii, su ma neexee ma amee nga dugal audio yi. Audio yaa ngi fii, parce que ñi ñoo ñuy àtte. Man
Bul fi dugal, non, bul dugal benn audio jàmbur.
Déedéet.
Ma xaaral, déglu ma rek, déglu ma soxna si. Man dama lay laaj nga wax. Mais jarul ngay. Man am naa yenn sax yu ma nit envoyé, ma dégg, gis naa ko, dégg naa ko, yenn yu ma kenn envoyé. Mais daal lu ci am solo mooy ne laaj naa la lu waral demoo justice, nga wax ma lu waral. Ma laaj la, dafa am benn audio bu ma dégg. Richard Toll.
Waaw.
May ma rek soxna si, may ma, baal ma rek. Richard Toll. Li ma laaj mooy kan moo fa dëkk?
Waaw, loolu question bi ma neex la, dama si sawar a tontu.
Xam nga lu tax? Bàyyil ma wax ñi nga xam ne nii dañ ñuy seetaan lu waral, parce que dafa am lu ma jot. Ma dégg wax ji.
Yow da nga am feebaru xel. Yow. Waaw, na nga def Kaja? Yaa ngi jàmm? Waaw, jaw jaw jaw. Ma ne soo bëggee ku dellu sa loxo, da ngay dem Richard Toll, dégg nga? Soo bëggee ku duggaat sa loxo, da ngay dem Richard Toll. Richard Toll ngay dem. Soo demee Richard Toll, di nga am ku dellu siwaat sa loxo, dégg nga? Dégg nga? Bul ma woowati nag, bul ma woowati. Soo bëggee ku dellu sa loxo, da ngay dem Richard Toll, foofu ngay dem. Soo demee Richard Toll nga am.
Waaw, dafa am ku ma envoyé lii, ma dégg mu naan kii di wax ne nag Man bi ma ko laaj, man moom mooy père Mangone. Nee na boo bëggee yow jot ci xale bi, da ngay dem Richard Toll. Richard Toll kan moo fa dëkk? Wala lu waral nga bëgg mu wax ne da ngay dem Richard Toll te yow da ngaa bëgg gis sa doom, lu tax demoo Richard Toll?
Waaw Mouhamed, loolu question bu may neex la. Ba mu ko si posé, damay sawar a tontu ci loolu, incha Allahu rabbi. Richard Toll, sama ex moo fa nekk. Ko xale bu ndaw la, père moo ko mag fuuf, mais mu ëpp xel père fuuf. Donc Yàlla dafa def ñu tàggoo, moom laa amal sama taaw. Sama taaw mi ngi foofu, papam yi bëgg ko, maamam yi bëgg ko, rakku papam yi bëgg ko, bàjjanam yi bëgg ko. Mu yor ko yor bu rafet nag. Mi ngi jàng école, mi ngi jàng arabe. Su ma ko bëggee jot ma jot ko, su ma ko bëggee dégg ma dégg ko. Su ma neexoon léegi léegi si direct bi ma woo ko directement, mu paas ma sama doom, ñëpp a dégg, àdduna ñëpp ay dégg. Ñoom bokkuñu, duñu benn. Moo ko gën a siiw, gën ko, mais kooku ko ëpp xel. Loolu mooy foofu lay tendance lay def. Su ma ko laajee xale bi, mu ne ma demal Richard Toll nga jëli xale boobu. Te xale boobu moom ak papam bokkuñu, duñu ñuroo mukk te duñu benn. Loolu la demee. Question bi leer na wala?
Dafa am lenn loo xam ne nii dama la ko bëgg laaj, soxna si. Yow danga xam ki nga xam ne nii moom mooy May ma tuuti rek, dafa am lu may dégg. Dafa am lu ma la bëgg laaj. Merci beaucoup Trésor. Trésor, félicitations. Trésor sama doom ji, entre parenthèses, Yàlla may na ko jëkkër. Ah, Yàlla na la félicitations, wax dëgg Yàlla, ndax jigéen nii la mel, jigéen moom nii rek lay mën a mel. Wax dëgg Yàlla, toog nga fa nga war a toog ba góor fekk la fa bëgg la. Yàlla na sa sëy bi barkeel, sama doom ji Trésor, kontaan naa ci yow, félicitations. Et li nga sol nag ci sa mariage bi rafetoon na, macha Allah, merci beaucoup. Yow moom kontaan nañ ci yow. Ngeen baal ma, ñu continuer ci li nga xam ne nii. Dafa am benn question boo xam ne nii dama la ko bëgg laaj.
D'accord.
Ndella Madior Diouf, xam nga mooy kan?
Xam naa ko bu baax a baax.
Waaw kay, Ndella Madior Diouf, dafa am lu ma dégg. Yow sa doom ji tey, père Mangone, bu doon maay moom, man père Mangone, jàpp naa ne lu ma leer ba leer ne bu fekkee ne li mu wax am na, bu doon maay moom duma la jox nga gis sa doom ji. Est-ce que xam nga loolu? Xam nga lu tax ma wax la ko?
Waaw, maa ngi lay déglu.
Xaaral ma teg lii ñëpp déglu ko, parce que bu fekkee ne li mu wax nii mooy li am, man bu doon maay moom duma la jox nga gis nga duma la jox doom ji, xale bi.
Kaja, bàyyi ma. Kaja, bàyyi ma. Kaja, bàyyi ma. Duma sa moroom, duma sa moroom, duma sa moroom. Soo ñëwee ñu ànd gendarmerie, ñu dem ci prison bi, ñu gis Ndella Madior, ñu laaj Ndella Madior, ñu waxtaan ak Ndella Madior. Ndella Madior wax loo ko wax, li nga ko wax lépp. Ndella Madior taxaw répété ko, wax ko.
Ci kanamu commandant de brigade bi, ci kanamu ñëpp. Bul ma fontoo, bul ma fontoo, aw ma ak yow affaire. Keroog bi nga génnee sama kër, dem fanaan ci kër chef de quartier bi, nga ëlbatiku ne da ngay ñaan baat, nu woo seede Daba Gueye mu ñëw toog, ñëpp ñëw toog, ñu seede, nga ne may ma sama baat, ma may la sa baat, yëkkati paas jox la ci kanamu ñëpp, nga ëlbatiku sol sa dàll dem sa yoon, dem ba wasin. Dama laa jox xar, jox la loo ngéntee sa doom, nga ngénte ko ba pare, dama dem ba nga mujj nga ne danga koy jox Ndeela Maajoor. Ndeela Maajoor woo ma ci kanamu ay nit, ay témoin ci télé bi, ma toog, nit ñi toog, ñu waxtaan. Ndeela Maajoor ne ma ndax dangaa xam diw? Ma ne ko waaw. Ndeela Maajoor wax ma li mu ma wax, ma toog ne tekk rek noppi. Ndeela Maajoor mi ngi fii, sunu demoon léegi ci kaso bi, camp pénal, dinañ ko fa fekk. Nu woo ko, laaj ko, ne ko est-ce que kii doon na la bëgg a jox doomam wala doonu la bëgg a jox doomam? Yàlla indi ko, man jëluma ko de, Yàlla moo ko indi ci sama loxo. Yàlla indi ko sama loxo, nga topp ma rek, di ma topp rek. Yow xanaa mënoo dem Richard Toll? Yow xanaa man nga yeb? Yow xanaa man nga ñeme? Soo fi ñëwee dinañ la noqa noqa noq ba nga réglé. Su fekkee da nga am feebaru bopp, su fekkee da nga am feebaru bopp, fu la neex nga fanaan, fu la neex nga yendu. Bi nga ñëwee Pikine nga nekk, nekk ci li la neex. Bi nga ñëwee def nga lu mat une semaine, 2 semaines, te ñëwuloo fii ci man. Ñëwuloo fii ci man mooy ñëwuloo indi xale bi, ndax xale bi moom moo la jële woon Dagana pour nga indi ko ci man. Loolu nan waxante woon, ma jox la paas, jox la lépp ba nga indi xale bi, dem nekk ci sa bopp, nekk ci la neex, di taxawaalu, di wëndeelu ba waxtu bu la neexee nga ñëw indi ko. Bi nga indee xale bi ba ni nga delluwaatee, xaw ma foo dëkk, musuma faa dëgg sama tànk, musuma faa taxaw, musuma wax ak yow. Vocal yi nga ma envoyé yëpp mi ngi nii, yëpp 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 yëpp, yàquma ci dara, lépp mi ngi nii ma denc. Bàyyi ma. Su fekkee da nga am feebaru bopp, demal nga lijjantil ko sa bopp. Man sama yoon nekkul ci yow. Li nga ma def ci digg caaro yi ñëpp gis na ko. Dem fanaan àll ci sama ay noon, dem fanaan ci sama ay ennemi, yàq fa sama der. Bi keroog bi nga àndee ak Njaay, ngeen jóge sama kër, ngeen génn, bi nga ñëwee ba booru kër chef de quartier bi, kooku daf la wax ne kii kan la? Kaja, yow yaa ñëw, yow ak li nga wax ba kii, li nga wax fii yëpp Mbay Fall, li nga wax Mbay Fall fii yëpp yëpp yëpp, yow yaa ñëwaat ci kër gi. Loolu la la kooku wax, doomu chef de quartier bi. Mu leer la ne wax nga ma lu nekk, lu nekk wax nga ma ko ci kër googu, lu nekk wax nga ma ko ci kër googu. Bàyyi ma, bàyyi ma. Soo fi ñëwee dinañ la noqa noqa noq ba nga réglé. Négal ba nga ñëw fii. Yow soo amee fit léegi da ngay ñëw fii ci kër gi, wala nga dem ànd ak gendarmerie, après nga ñëw. Soo fi ñëwee dinañ la noq. Doomaraam, imbécile, doomaraam bi nga doon. Négal ba nga woowati ma wala nga vocal ma.
Waaw, attends.
Yow da ma yëpp yëpp yëpp, yow yaa ñëwaat ci kër gi. Loolu la la kooku wax, doomu chef de quartier bi. Mu leer la ne wax nga ma lu nekk, lu nekk wax nga ma ko ci kër googu, lu nekk wax nga ma ko ci kër googu. Bàyyi ma, bàyyi ma. Soo fi ñëwee dinañ la noqa noqa noq ba nga réglé. Négal ba nga ñëw fii. Yow soo amee fit léegi da ngay ñëw fii ci kër gi, wala nga dem ànd ak gendarmerie, après nga ñëw. Soo fi ñëwee dinañ la noq. Doomaraam, imbécile, doomaraam bi nga doon. Négal ba nga woowati ma wala nga vocal ma. Doomaraam ñëpp.
Sa ndey doomu xaram.
Non, attention, astafurlah, maa ngi jégalu parce que fin bi man déglu ma ko woon sax. Soxna si.
Waaw.
Ñi may déglu, ngeen baal ma, maa ngi jégalu ci saaga bi parce que fin bi man sax déglu ma woon fin bi. Yàlla mi ma tim xam ne wallahi alazim maa ngi doog a déglu fin bi. Mais dafa am lenn lu ma lay laaj. Li gën a am important mooy yow da ngaa bëggoon a jël sa doom yóbbu ko ci Ndella Madior Diouf, waaw wala déet?
Waa, question boobu question bu ma neexati la, dinaa si sawar réponse incha Allahu rek si Yàlla ànde. Ndella Madior naroon naa ko wax, waxtaan nañ ci Ndella Madior, mosuñu gisante, mais daawoon nañu déggante téléphone. Lu tax ma def loolu? Parce que dama xam ni moom ak père du ñuy bokk ay plateau, te père da ko xaw bàyyi xel, te père fitnaal na ma, toroxal na ma, wax na ma lu nekk, wax na sama famille lu nekk, te man musuma ko xas, musuma ko saaga. Man audio bu ma mënti def sax, damay def seral, damay jël galaas def si naan ko ndax nag mu set, waaye moom day tàngal jër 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 di ma daggal saaga yi, mu menacé ma si dee yi, bu mu ñëwee mun ma daañ la fa nokk, yéen ko déggal bo seen bopp, àdduna nañu àtte foofu. Léegi nag ma ni Ndella Madior, xale bi nag yor naa ko, def naa ci moom lu ne, man sama doole bariwul, te papa mi ngi nii am na, ñàkkul dara, mu doon nit bu mag ci réew bi, àdduna ñoo koy déglu, àdduna ñoo koy seetaan, lu ne mu ngi koy am ci nit ñi, ñu ngi koy jox benn façon teraanga bu ne, mais doom ji mu juddu si farata sunna si Muhammad, mu bugg ko toroxal moom ak yaayam. Loolu naq dina ma torop. Jox la xale bi du doon sama sogo, mais bëgg naa la jox ci benn côté xale bi, parce que ndax moom xam na bu la joxee affaire bi dina ko touché lool, parce que yéen ñaar xamante ngeen, te nanguwul toppatoo doomam. Ndella Madior ni ma après dinaa wax ak moom. Ndekete Ndella Madior woo na ko téléphone ni ko: "Diw, da nga amoon jabar bu tudd diw?" Mu ni ko waa. "Nga amoon doom?" Mu ni ko waa. Mu ni ko: "Tee nga te nga bañ toppatoo doom, toppatoo ko wala ma siiwal la." Ndella Madior wax ko loolu. Yàlla na ko Yàlla génne fu mu nekk, jafe-jafe day am fu ne. Léegi nag daa père daa coupé ci moom, daa coupé ci père rek, père woo ma téléphone, parce que loolu laa ci bëggoon, parce que xamante nañu ñoom ñaar, dañu bokk ci ay plante. Mu di ma wax lu nekk, lu nekk la ma wax. Mun ma: "Yaa may boole diw, di ma jaxaseeg diw." Ma ne diw jaxase ma ak moom de, wax ma ak ci moom dara. Lu tax ma def loolu? Li nga ma teg la, li nga ma def teg xale bi, bëgg ko toroxal ci àdduna bi, te warut a nekk, rafetu ngay kilifa ci réew bi. Def nañu façon bu ne, wax nañu lu ne. Loolu moo indi wax ji fu mu wax, mu wax ci Ndella Madior, daa bëggoon yóbbu xale ci Ndella Madior, mais nekkuma sama.
Waa, de defal ndànk soxna si. Yow jàppoo ne Père Mangone am na dëgg ci yow foofu? Parce que boo jël, defal ndànk soxna si, xaar rek ma laaj la. Parce que bu fekkee ne da nga yaakaar ne boo ñëwee sama live bi, man duma weer doomu aadama. Man duma nekk kuy taf di wax ju bon ci nit. Man bëgguma kuy tuumaal doomu aadama. Père Ngoné nekku fi, mais jàppal ne dafa mel ni maa ko fi nekkal. Parce que tamit dafa am loo xam ne nii duma ko nangu ci nit ñi ko koy teg, même bu fekkee ne tey lala dal métti na yow, sa wax la. Waaye li ma la bëgg laaj mooy Père Mangone fa mu jafandiku ba ne yow da ngaa bëgg jël doomam yóbbu ko ci ki nga xam ne nii moom mooy Ndella Madior Diouf. Est-ce que jàppoo ne fa mu jàpp dëgër na moo tax mu téye xale ba?
Waaw, mën naa tontu ci loolu mu dem. Acca, bismillah. Lan mooy lu indi xale war a dem ci Ndella Madior? Wax ji foofu la. Père ana fan la nekkoon ba xale bi di am jafe-jafe ñi koy jox Ndella Madior? Parce que Ndella Madior boobu amagul problème bi, te ñëpp ñu ngi ko doon seetaan, mu ngi toppatoo ay xale, di yor ay xale, di leen defal lu ne. Parce que man jigéen la, dama néew doole, samay waajur mag lañu, bëgguma leen teg charge, nii de mag nii de rakk, bëgguma leen sonal. Te père dafa di kilifa ci réew bi, ci li ma ko jàppee ak sama fay lu ko jàppee, moo tax warul toog di seetaan, négliger doomam, ñàkk ko toppatoo lu war ci moom, ba xale bi ñu koy dem di ko jox Ndella Madior. Wax ji foofu la war a commencer. Ana sàggan bi? Ana fu mu nekkoon? Lan la war a def ci doomam?
Lan la war a toppatoo doomam ba ñuy jël doomam di ko jox keneen pour yor ko ndax ñàkk moyen ci situation? Nit ku nekk bëgg na jur doomam ba pare téye ko de, parce que doom bu nekk war na nekk ak yaayam, parce que mooy lu war. Parce que ëllëg duñ koy layoo, muy baay ja, muy yaay ja.
Kon yow, su ma déggee say wax, amatoo woon pexe, ñàkk pexe te teg ci sa xale ba, sa doom ja mënatoo ko yor. Yow jàppoon nga ne boo ko yóbbee ci ma Ndella Madior, moom mooy solution bi gën ci yow.
Waaw, parce que dama ko wóolu Ndella Madior, te xam naa ni xam na papa xale bi, te du def xale bi dara. Dina lekk, dina naan, dina sol, dina sangu, dina ko toppatoo. Intention boobu laa si doon def, parce que papa ji da koo négliger, parce que xale bi dafa mel daf ko toroxal, te xale kenn du ko toroxal, kenn xamul lu muy nekk ëllëg ci réew mi. Moom ni ko Yàlla def bu mu mel nii ba ñëpp di ko déglu, bàyyi ko xel, jox ko nopp, am ci moom confiance, doomam boobu mën na ñëw juddum nekk lu ko raw sax. Moo tax doom nawle la, kenn du ko sàggane. Boo gisee ma def loolu, ñàkk pexe la, parce que def naa xale bi nag bu ma neex, sama preuve yëpp mu ngi fii. Xale bu muy nàmp, bu muy jàng raam, bu muy jàng dox, li mu ko doon topp toobee lépp maa ngi ko yor. Dem na sax ba sama mag ñu ñëpp wax Antoine jekk ak teraanga pour xale bi rek encore ci côté bi bu lu ñu passé ci waxu Ndella Madior pour négocier. Xam nga moom kenn terew ko téye doomam de, parce que bu fekkee yaay nee na doole bi demewul noonu, mënatu ko téye, sonn, te moom nangu si toppatoo doom, nangu def, même am na droit téye doomam, parce que man du ma ko xañ doomam. Ñun suñu waa kër duñu nitu problème, duñu nitu fitna, ku ñu seq ñu am ak ñoom jàmm ak salaam. Parce que 2021 ba 2025 yàgg na trop. Bu lii xewee ci dafa am lu tax. Léegi nag ci loolu moom même bu ko yore moom waruma xañ xale, parce que def ma lu tax muy xañ xale, ma koy dégg wala ma koy gis. Mais lu war a mu def lu ba pare teg si ay menaces, dinaa rey, ba pare audio bi àdduna moo mu ngi koy déglu, àdduna bi nañ ñu àtte, parce que daf ma menace bul ñëw sama kër. Dem na ba ni boo ñëwee ak gendarmerie te daañu la noq noq noq, teg si saaga yu gën a garaaw si saaga yi ci kilifa bu toll na moom, kenn xaarewu ko woon foofu. Parce que man mosuma ko saaga, mosuma ko dépassé. Man sama audio du saaga du, parce que kilifa laa ko jàppee, respecté laa ko jox ak cër.
Kan? Waaw, ma laaj la, kan mooy Rama Diaw, mooy kan?
Rama Diaw sama taawu pap la.
Waaw, déglul fii lim ko wax, lim la wax pour nga laaj, parce que tamit gis nga nit moom papaam nee na moom. Waaw, bon, bàyyi ma déglul la, nga déglu ko, nga wax ma yow lii lan nga ci xalaat.
Ok.
Asalaamaaleykum Rama Diaw, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Waa, jërëjëf. Dégg naa li nga ma wax, dégg naa li nga ma wax. Ma ne yow, comme yow yaa nekk mag, yow yaa nekk mag, nga nekk kilifaam, ëpp loo ma xaalis, dàquloo ma jox ma mu lekk, dàquloo ma faj, dàquloo ma yor. Sama këru bopp laa yor, maa ngi ak sama jabar, sama ay doom ñi ngi ak man, sama ay sët ñi ngi ak man, tumuranke wunu. Yow nga yor sama doom, yow nga ne yow da nga yor sama doom, nga ne mu indil la ko. Bul ma woowati, dégg nga? Bul ma woowati, dégg nga? Waaw, bul ma woowati. Su fekkee loolu mooy sa atte en tant que kilifa, bul ma woowati. Su bëggee doom, na dem jëli ki nekk Richard Toll, dégg nga? Na dem jëli ki nekk.
Waaw, man li ma mënta comprendre mooy père nee na moom yor na xaalis. Père nee na moom mën na yor doom ji, mën na yor xale bi. Waaye yow, c'est-à-dire yow mënoo yor xale bi ci li nga wax. Dem may ma da nga ne yow da nga ne mënoo yor xale bi ci sama xalaat, ci li ma dégg. Lan moo waral tey nga bëggoon jox xale bi Ndella Madior? Parce que da nga amoon yaakaar ci moom. Père moom nee na yor na xaalis, mën na yor doom ji. Te yow bëggoo koo bàyyee papa ji. Waaye lu waral tamit papa ji moom tamit bëggul nga gis xale bi? Yow da ngaa bëgg yor ko wala da ngaa bëgg moom paa bi yor xale bi waaye ngay gis xale bi? Yow lan nga bëgg exactement, ñu mën a comprendre?
Léegi kay fi ñu toll nii, man père damaa dem ba ragal ko, amatu si moom confiance.
Parce que wan nañu façon bu nekk, maltraité na ma façon maltraité bu nekk. Léegi bu doon sama sogo, sama doom dina ñëw samay loxo, parce que xale bi lu mu metti metti maa ngi ko doon yor. Xale bi boo gisee mu dem ci moom, feebar bu mu feebaroon, mu ni da koy yóbbu hôpital principal, te instant boobu yoruma woon xaalis. Nit ku nekk jafe-jafe jafe-jafe dalay dab, tolof tolof dalay dab. Loolu moo tax ma jox ko mu yóbbu xale bi. Amaana sax moo am fu mu waxoon da koy yóbbu turandoo, ma ne ko waaw, foofu tamit wóor na kooku ku baax la, mais deful loolu sax ba tey. Bref, bàyyi naa loolu. Mais xale bi lu tax mu ñëw si moom loolu, mais bu demee ba di ma menace, menace bi warul nekk. Bu ñëwee dinaa la rey, wala bu ñëwee daañu la dóor, di ma dagg lay saaga, di ma toroxal, loolu warul nekk. Te Rama Diaw ci njekk ak teraanga la wax ak moom. Sama dama toog si yàq rek, Rama Diaw envoyé ma ay vidéo ak benn vidéo fu mu nekk xale, fu mu nekk ak papam. Xale bi ñemewul papa ji sax. Audio bi Rama Diaw dafa ni ko si njekk ak teraanga la ko wax, mais père nangu ko déglu de. Ba tey ñun ci njekk ak teraanga rek la ñuy dem, mais moom ba tey moom doole rek lay jaay, parce que loolu la wax, doole lay jaay. Te Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla moo fi yor doole, borom kun fa yakun. Sama mbir yépp ci moom laa ko wékk.
Man li ma bëgg a xam mooy, soxna si, yow instant yi nga ne da ngaa bëgg jël xale bi, yow nan nga mën a jëlee xale bi bu fekkee ne papa ji dafa am droit moom tamit gis doomam, parce que papaam la ak la kulli al papaam la, et amul benn décision justice bu wax na ni war ngaa téye xale bi. Moom tamit amul benn yoon décision justice bu wax na ni yow tamit waroo gis xale bi. Loolu dal la nga war a mën a dem tey fii nga ñëw ci man, amul benn loo ci mën a régler. Fii nga ñëw toog nii ni di wax ak man, dara mënoo ko fee régler. Loolu mooy liy dëgg ci sama xalaatu bopp. May ma rek soxna si, xaaral ma wax la rek. Fii nga ñëw moom amoo doo fi mën a régler dara. Fii nit ñi dañ lay xamal la lan lay def, te jàpp mën nga mën fee régler dara. Ci sama xalaat. Lu waral mën a xoolal, bàyyi commentaire yi nga déglu ma rek. Lan moo war a mën a tax nga war a mën a dem tey justice porter ko plainte nga pour nga mën a jot sa doom? Parce que tey fii boo waxee ak man nii, doo jot sa doom. Na nga meloon na ngay mel. Nit ñi nag tey ku la xamaloon benn, xamal na la fukk. Tey boo seetee 1400 personnes ñi lay seetaan, léegi ñëpp xamal ne la tey lii mooy sa problème. Est-ce que dana faju? Wóoruma, wallaahu a'lam. Waaye tamit est-ce que jàppoo ne mu li doon gën mooy nga dem tey jug dem plainte? Boo plainte ne leen man damaa ñëw fii ndax damaa jur doom diw ak diw, yóbbu sa certificat de naissance doom, yóbbu li nga xam ne moom moo la lié yow ak ku góor ki, ngeen dem toog dem tribunal, nga porté ko plainte. Boo ko porté plainte, jàpp naa ne foofu nga gën a mën a amee dara te ñëw ci live bi toog di wax, ma lay déglu, nga may déglu. Man Mouhamed amuluma la benn njariñ, parce que amul lenn loo fi mën a faj. Loolu mooy benn. Deuxième bi, ñi lay dégg, ñi lay déglu nii, dañ lay xamal te amul kenn ku la ci mën a régler sa jafe-jafe. Ñoom man ak ñoom ñoo yem. Déglu fii kaa rek la ñuy wut. Loolu man mooy liy dëgg te loolu laa xalaat. Nga am sa bëgg-bëgg nag, bëgg-bëgg bi nga am mooy ne xaaral ma ñëw fii tey, su ma demee ci Mouhamed wax, ñaan nga indi naa la waxal, waaye jàppal ne tamit dima lay wax li nga xam ne ni moom laa xalaat. Sama doom ngay doon wala sama rakk, te du su doon sama rakk duma la ko toogal fii, ndax ñi fi nekk ci live bii maa ngi ñoom a yem, benn njëriñ amuñ ko lu dul xamal la.
Dëgg la.
La may wax nag ñaari mbir la. Est-ce que jàppoo ne war a dem plainte ko nekkul li gën? Sama xalaat, est-ce que nekkul li gën nga dem plainte ko pour mën a gis sa doom, bu fekkee gis sa doom rek moo la tax a jóg?
Waaw, dégg naa li la wax. Déggoo si samay wax lépp, dama ciy wax, dama ciy delluwaat. Ma ne ñëw bi ma ñëw fii du nekkul lu ma bëgg. Nekkul.
Waaw, dëgg la, mais damay laaj ndax Kaja, est-ce que dem plainte ko nekkul lan mooy yow jàppoo ne dem plainte ko nekkul mooy li gën ci jamono ji wala?
Waa, dégg naa la. Ba tey dama lay expliquer. Waa, xam nga nee naa la man ba tey samay waajur newoon nañ ma bu mu ko yóbbu yoon, parce que samay waajur tamit li Dangay am kilifa, parce que dafa am lu ñuy wax ne kilifa kenn du ko yóbbu yoon. Moo tax.
Soxna si Kaja, Kaja, xoolal, kaay ma expliquer la. Gis nga, booy wax, bul xool commentaire yi. Gisoo, man bu may wax ak yow, du ma xool commentaire yi. Booy xool commentaire yi, xaaral, booy wax xool commentaire yi, doo wax. Parce que ci ñoom dañ lay guider. Man gis nga, su may wax, man nañoo bind 15 yoon, da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax lii, dañuy wax laa. Moo tax boo koy def doo xam loo bëgg wax. Yow jàkkaarloog man rek, wax ak man, dégg nga?
Waaw, baax na.
Waa kay, bul lire, waaw, bul lire commentaire yi, aca ko egg la.
Jërëjëf. Ma ni ñii ma ñëw fii sax nekk lu ma neex, parce que ku nekk xam na ne tey réseaux sociaux dafa doy waar. Mën na la fajal sa soxla, mën na la bañ fajal sa soxla, ça dépend rek ak nit ñi nuñ ko déggee ak nuñ koy jugé. Mais comme que moom daf ma si poussé te dama gis lu nekk daf ma si jaay doole, te doole waru fi nekk. Yàlla rek mooy borom doole, mooy borom kun fa yàqu. Man sama mbir foofu laa ko wékk. Mais comme que ku siiw warul def yenn yu ñaaw, làqatu def jëf ci yu ñaaw, di toroxal ay doom, toroxal ay jabar wala ay ex wala ku mu mënti doon, nga nekk ci réew mi, ñëpp di la déglu, bàyyi la xel, dafa rafetul, dafa ñaaw, te nga làqu di def lu la neex. Audio bi génn wane na preuve, tegul boppam fu mu war a teg boppam, parce que kilifa du ñàkk law ni kese, du saaga, du menacé. Adduna bi yëpp déglu nañu àdduna àtte fii, amul sax luñ fi laam-laame. Ku nekk xam ne kuy voix père, te père saaga na ma fi, nee ma boo ñëwee daañu la fa dóor a dóor, du benn dem na sax di ma boo indi ñëwal nga indi gendarmerie nga ñëw. Daañu la dóor a dóor a dóor ba pare teg si di ma saaga doomaraam lenn du mënuma si jaar sax ci kilifa ju toll ci moom. Man père moo ma poussé si lii laa la wax, parce que ñun nitu jàmm lañu. Ñun fu nit tàngalee ñu indi ndox mu sedd def fa. Mag samay famille noonu la ñu mel. Bu du waloo depuis 2021 ba 2025, loolu yàgg na de. Xale bi 2024 encore souffrir na 2025, 2021 ba 2025, mais 2024 ba 2025 xale bi ci la dem ci papam. Gisuma ko, déggu nii de téléphone, teg si ay menaces yu metti. Loolu moo ko liggéey ba ñu yóbbu ko si réseaux sociaux, mais nekkul lu gën si ñun, parce que ñun ay garmi lañu. Tooro da ci ndey, tooro da ci baay. Xamuñu lu ñaaw, xamuñu lu bon.
Li ma bëgg wax nag, dama koy wax nag pour ngeen xam, ñi nga xam ne ni dañuy seetaan émission bi te xamuñu nan la émission di demee, dama bëgg ngeen déglu ma. Man saa yu may poser nit question, li ma koy wax xam naa ko, ndax saa yu ma ko waxee dama koy pousser moom mu wax. La mu xalaat pour ngeen xam moom taxawaayam lu waral, parce que commentaire nit day wax lu waral nga ñëw fii. Donc ci seeni wax laa koy poser question, moom mu tontu ma. Du samay wax, mais dama koy poser question ci seeni commentaire, parce que dama gis am ñoo xam ne ni dañuy wax ne lu waral nga ñëw. Donc dinaa ko poser question, moom mu tontu leen ne leen te yéen ñëpp dégg ngeen lu waral moom mu ñëw fii. Muy benn. Ñaar, nit ñi xam ne ni tey ka fa nekkut la muy wax ci loolu laay xool, poser ko ci question, mën koo tontu te indi na ci ay leeral. Dafa am benn mbir boo xam ne nii dama koy doxee, mooy ne man duma toogee toogaayu Mouhamed ci nii, parce que su ma toogee fii rek wax ci toogaayu Mouhamed, damay ndaw si laay faral te dinaa fi wax lu ëpp. Waaw, loolu mooy liy dëgg. Su ma fi toogee tey toogaayu Mouhamed mii tey, lu dinaa wax lu ëpp loo xam ne nii, parce que ndaw si laa faral, loolooy dëgg ci man. Donc mais mënumaa toogaay toogaayu Mouhamed, damay toogaay neutre di ko laaj la muy bañ nit ñi laaj ko ko, ma laaj ko ko ba mu tontu. Léegi ci fin bi nag ngeen di comprendre Mouhamed nag, ci boobu laay ñëwee wax sama xalaat pour ñi nga xam ne nii duñ comprendre tey émission bi ni muy demee. Soxna si, ñu ngi lay déglu nga wax sa mot de fin, ma am loo xam ne nii dama ko ci delloo, dama ko ci dolli. Bu fekkee ne am na loo wax loo xam ne nii waxoo ko woon wala loo bëgg wax, ñu ngi lay déglu.
Waaw, li ma bëgg wax, ordonnance bi fi ma waxee ñëw naa war a indi xale bi, may taxawaalu une semaine, 2 semaines nekk ci àll ba doogaan ko indil xale bi, te alors que loolu du dëgg. Sama preuve laa yore, ordonnance baa ngi nii, le 29 La xale bi demoon hôpital. Le 29 décembre la xale bi demoon hôpital. Le 1er janvier laa ko indil xale bi. Ñaata différence jour moo fa nekk? Ordonnance baa ngi nii, lu leer nañ. Ordonnance baa ngi nii, na ñëpp xool ordonnance bi ndax dëgg la wala du dëgg. Foofu daf ma fa waxal tamit lu nekkul.
Wàcceel, wàcceel ordonnance, wàcceel ordonnance bi.
Te aussi tamit am naa fi audio nit ñi atte ñu. Loolu du yow yax, mais man maa koy def sama propre bopp. Mooy fu muy waxee ak sama mag bi Rama Jaw, nangu ko déglu, di ko jaay doole. Audio yooyu su ma sañoon moo envoyé la ko, nit ñi déglu ko, atte ñu foofu ak vidéo bu mu nekk ak doom ji.
Bul def loolu parce que damay bañ nga envoyé loo xam ne nii yëfam la. Xataa xala damay bañ nga envoyé dara. Yaa ngi Sénégal, man boo ma ko envoyé mën naa koo teg, mais damay bañ mu porter les plainte foofu parce que yaa ngi envoyé loo xam ne nii moomoo ko. Donc su ma sañoon rek bul ko def parce que sa jàmm laa la wëtal. Xaaral ma wax la, bul ko def, bul envoyé vidéo, bul envoyé audio, parce que boo ko envoyé bu boobaa su ma ko tegee mën na am moom mu porter la plainte ci loolu.
Mais
Donc sama xalaat la nag, su ma sañoon bul ko def.
Waa, sa xalaat la, dégg naa la. Mais moom su ma porté plainte duma daan fenn.
Non.
Parce que xale bi.
Bul def loolu, xoolal, su ma sañoon bul ko def.
Dama lay ñaan Mouhamed, parce que nit ñi ñooy laajte, xam nga yaa nit ñi ñoo lay laajte sànq ci na nga war a toogee, ni nga war a, mais nit ñi laa bëgg ñu àtte ñu.
Déedéet.
Def ci preuve laay def.
Soxna si, dama lay waxal li xam ne ni moom mooy liy dëgg. Wallahi boo ko defee di nga wax Mouhamed waxoon na ma ko. Nit ñi di wax ci commentaire yi, bu leen topp. Ñoom dañ kumpa moo leen fi indi ak déglu. Boo fi teg, déglu ma, boo fi indee audio ma teg ko fii. Am na droit porter la plainte ndax audio nga teg, yaa ko envoyé. Dama lay wax lu leer, man sa jàmm laa lay wutal. Man nit ñi di ma seetaan seen waxuma ak ñoom, man yow laay waxal. Te loolay dëgg.
Waaw.
Boo ma ko joxee ma tegal la ko. Waaye gis nga, giñ naa ko ci Yàlla, di nga ma woo wala nit dina ma woo ne ma jàppale ko ndax porte nañ ko plainte.
Su ma porté plainte, ma jëm wuyu ji ko, tontu ko ci loolu, parce que man lépp ay preuve laa yor. Parce que xam lu tax daf ma tuumaal ni ma dama dem di nekk ci àll, di taxawaalu ci àll, war ko indil xale bi, indil ma ko xale bi. Wax na ma façon te man wax ma ko dara lu metti, lépp seral laa ko def. Te lu tax mu xañ ma xale bi tamit, man am naa droit xale bi yor ko, mu koy dégg, mu koy gis, ñu koy présenté. Doom bi Yàlla moo ñu ko jox. Yàlla mënoon nañu bañ a jox doom bi de. Du sëy bu nekk mooy am doom, mais doom bi dafa war a juddu. Doom ji jaar na fu nekk sax, mënoon na fa jaar fa dee, parce que mais bakkan bu war a dund day dund. Fi mu ma dooree ma am 9 mois ba ma jàllaxe dugg si suuf escalier yi, fanaan ci mbedd, jàkkaarloo géej, foofu moo gën a doy waar. Su ma porté plainte rek, ma porté ko plainte ci foofu, parce que ëmb 9 mois bu ñu baaree ko, kenn waru ko dóor, waruma dóor.
Waaw, ok. Ma am loo xam ne nii dama ko bëgg wax pour rek nit ñi déglu ma. Dafa am lenn loo xam ne nii dama ko bëgg indi, muy lu leer, muy loo xam ne nii dama ko bëgg wax, muy sama mot fin. Dafa am ñaari mbir yu may doxee te teg ci ndaw si dafa am lu ko metti. Li ko metti mooy doomam la bëgg a gis, te kii ku ko gis jafe-jafe ñëpp a koy am, jafe-jafe ñëpp ñoo koy am, te dafa am jafe-jafe wala dafa amoon jafe-jafe. Père Mangone, dama laa woo téléphone waxtaan ak yow, nga ne ma fay ma, ma doog laa nettali. Ma jàpp ne kilifa du waxee noonu. Man bi ma lay woo, woowuma la ndax lenn, dama la woo rek pour nga xool nan nga mën a def ba wax ak soxna si, parce que am ngeen doom. Man bi ma lay woo, woowuma la ngir indi lii laa doon bañ indi ko fii muy wax, may wax, nit ñi di ko dégg. Mais Père Ngoné, bi ma la woowee tey ci suba, wax nga ak man yar ak teggin, ba wax ak man di ma tooñ, waaye la nga ca boole man loolu laa d'accordul, ndax waxu xale la ñuy wax, waxu doom.
Nga jël xale ba wax ma ne ma soo bëggee ma wax ak yow danga may fay. Ma jàpp ne loolu mag du ko def. Mag du waxee noonu. Ma wax la ne la man duma fay, man dama lay man damay may, mën naa laa may waaye duma la fay, te su ma amoon lu may jox dama koy jox sa doom ji. Kon père, kii jigéen la, li ma wax ñu bari dégg nañ ko, te boo ko déggee muy wax nga xam ne am na naqar, te wax nga ko ca biir wax nga ne danga am xaalis, mën ngaa yoral xale bi, waaye du teene yaay ji tamit ba ñëpp sonnee, ba ñëpp ba nga ko bàyyee, moom dongo nekk ak xale ba mu nekkee, moom dongo nekk ak xale bi. Tey xale bi dem na ba màgg, nga jël ko nga ne ko dootu ko gisati. Ma wax la ne la père, na ma ko waxee amul droit teg say audio. Yow tamit père amoo benn droit téye xale bi ne du ko gis. Du loi, du droit bu la ko may, du droit, du loi bu la ko may. Père, yaa ma gën a xam ne ni nit mën ngaa nekk ak moom tey da ngeen a dafa neexoon ngeen nekk nga takk ko, ay fase dagat na. Tey nit ki nekkul ne danga koo fase rek def ko noonu. Am nga ay doom ak moom, doom ji nga am ak moom, loolu rek war naa tax nga rus ko balaa nga koo wax dara xalaataat ko, ndax li leen Yàlla may boole leen yi ñaar ca abadan mënta tàggatoo, mënu leen tàggoo, parce que lu ko waral mooy ne am na lu leen lii, muy xale, muy doom, te doom nawle la, te jigéen la. Père Mangone, te damay gis ne ci télé bi dangay défendre parfois ay jigéen, kon nanga ko commencé ci sa biir kër. Man nag nekkuma ki lay jox leçon, waaye ci sama xalaat la ak tey wax bi ma waxee ak yow. Su ma sañoon nag nga woo ko waxtaan ak moom ba loo ci mën a def ci xale ba, bul xool yaay ja, mais xoolal ci xale ba nga jàppale ko te Yàlla rekk a tax. Nit nag am na loo xam ne ni moo koy maye boppam, muy sutura. Ndaw si nag sonn na 2021 ba léegi, tey lay doog a toog wax parce que am na lu ko metti. Man nag père, amul lenn loo xam ne ni dinaa la ko jox comme leçon parce que yaa ma mag, waaye xale bii de jàpp naa ne sa moroomu doom la, suma juumul. Boo ko xoolee ci comme sa doom, yaakaar naa ka nga xale ba nga jël téye ko, danga ko bàyyi mu gis yaayam parce que soxla na yaayam. Di jéggalu nag képp koo xam ne nii am naa benn baat bu ma wax boo xam ne nii métti na la, maa ngi koy jéggalu muy père. Soxna si nag bu fekkee ne am naa benn baat boo xam ne nii wax naa ko ko tamit mu métti ko, maa ngi koy jéggalu, waaye sama xalaat laa joxe. Bii nag ma koy wax ki nga xam ne nii moom mooy Kaja. Kaja, su ma sañoon nga dem porter plainte. Dëgg la, waajur la, say waajur nee na buñ ko def, te waxu waajur nag kilifa def la rek. Waaye gis nga ñun suñu jamono ji, est-ce que tey sa waajur mi la wax na la bàyyil bu ko porter plainte, est-ce que ñoom mën na laa indil xale ba? Déedéet.
Dañoo nekk ci dëkku droit ak loi. Nga war a am, nga am sa droit, war a dem ne dama bëgg gis sama doom, mu ne la gisoo ko, nga yóbbu ko ci yoon. Nekkul pour toroxal nit ki, mais pour yoon jox la dëgg. Bu fekkee nekkoo ci dëgg, mu ne la doo gis xale ba, mais bu fekkee ne nekk nga ci dëgg, yoon jël dina la am xale baa ngi nii. Nekkul ne da nga ko yóbbu pour toroxal ko, déedéet. Yow yóbbuwoo ko pour toroxal, da ngaa yóbbu pour bëgg gis sa doom. Am nga ci droit, ndax sa papa, sa yaay moo ñoom say kilifa lañ, dëgg la. Waaye ñoom mënuñ, est-ce que mën nañoo dem jëli xale ba jox la ko? Déedéet, droit loi rek ko mën a def. Kon loolu nga xam ne ni mën nga ko demal nga porter plainte pour am li nga bëgg. Sama xalaat la, bu doon man noonu laay def, bu doon sama rakk loolu laa koy digal, bu doon sama doom loolu laa koy digal. Boo porter plainte, man jàpp naa ne di nga am li nga bëgg ci sama xalaatu bopp. Ndax ku la gis xam nga ne am nga lu la métti, ku la gis xam nga ne sa doom jee nga toog ba tey mënoo koo dégg, nga toog fépp bëgg koo wax, am na fu mu la àgg. Bëggoo teggi waxu kilifa, waaye yaa ngi souffrir. Sama xalaat la nag, nga baal ma bu fekkee ne wax ji ma la wax nag dalaa métti, nga jéggal ma, waaye sama xalaat la. Di leen ñaan, di leen sant, di leen ñaanal, yal na leen Yàlla defal jàmm. Kaja, bu fekkee ne dafa am benn baat boo mujjee mën a wax rek, nga wax ko ñu tàggatoo. Jërë nga jëf. Tëjji leen ko micro bi, s'il vous plaît.
Mouhamed.
Ñu ngi lay déglu, ñu lay déglu, waaw.
Mouhamed, est-ce que mën naa la ñaan benn affaire? Xam nga maa ngi déglu ci audio Rama Diaw. Père fi wax Rama Diaw.
Déglu ma, déglu ma, xaaral, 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 xaaral. Bul teg benn audio. Non, non, déedéet, déedéet, bul teg benn audio. Xam naa lu tax ma wax la ko. Bul teg audio, conseil laa lay jox. Tàggatool rek mooy li gën. Parce que bëgguma nga génn fii di fi am benn jafe-jafe ndax sama live nga fi ñëw. Bu boobaa man su ma tëddee du ma nelaw. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Donc ndax damay jàpp ne man maa tax nga am problème, te man li nekk sama bopp bi rek dafa rëy. Donc jàpp ci rek nga tàggoo ngir Yàlla, dama la koy ñaan nga def li ma la wax. Boo ko mënee, soo ko tegee audioom, di nga ko may buntu goo xam ne nii ba baa ngay dee doo ko fàtte. Wallaahi la adim, loolu rek laa lay wax. Xam naa lu tax ma wax la ko nag, ndax audioom la, du sa audio. Amoo droit teg ko fii ci publiquement, ñëpp di ko dégg. Waaw, amoo droit nag jox ma ko. Sama xalaat la nag, dafa loola neex nag, waaye man tàggatool.
Waa léegi dégg naa ci li nga wax, mais dama la bëggoon laaj rek, parce que audio boobu mu wax ci Rama Diaw, dama doon laajaale sax ndax ki la jox audio Rama Diaw boobu mu wax Rama Diaw, ndax amul yeneen audio yoo xam ne Rama Diaw tontu na ko ci. Man ci question boobu laa la doon tontu.
Waaw, envoyé na ma ay audio yoo xam ne nii Rama Diaw tontu na ko ci.
Waaw, loolu laa bëggoon laaj.
Waaw, loolu amul problème, mais man dama lay waxal ñaari mbir. Su ma sañoon nga tàggoo, loolu laa lay ñaanal, parce que damaa bëgg nga am jàmm, soxna si, nga gis xale bi, loolu moo may gënal. Léegi nag ñu ngi tàggoo léegi, ñun ñu mën a couper, parce que man mii tamit dafa am lu mu bëgg def.
Waaw, Mouhamed, yow jàmm rek ngay am, incha Allah.
Merci, jërëjëf.
Yàlla defal jàmm, defal la sutura ak tawféex.
Amin yaa rabbana, ñu bokk ko.
Rafetal liggéey bi.
Jërëjëf, amin yaa rabbana.
Kontaan naa si yow bu baax.
Jërëjëf.
Parce que lépp li nga fi wax tegginewul, parce que li nga may laaj comprendre naa, parce que nit ñi ñoo lay poser question tëddee woon njaxanaay, mais Ñi ñooy commentaire di poser question, yow noonu nga mën a waxee mel na comme si booy wax da ngay faral père wala da ngay medd, loolu nekku fa.
Jërëjëf.
Parce que man borom xel la, boo fi toogee da ngay toogee pour askan bi nu ñuy àttee, yow da ngay laaj may wax.
Merci.
Loolu mooy sa wareef, parce que bu ñëwee di wax Kadja nangam, Kadja nangam, di pousser ma nangam, dafay mel da nga tëddee njaxanaay, parce que moom nekku fi moo tax. Parce que comprendre naa la ci loolu, d'accord naa ci yow ci loolu. Nga def noonu la, parce que nit bu normal yow noobal nga.
Dafa am nit ñoo xam ne ay noble lañu, ay gar.
Kontaan nañ, kontaan. Da ngaa baax rek, jërëjëf. Kontaan naa ci yow, merci beaucoup.
Bu baax a baax. Fekkee am na lu ci wax lu teggi ne maa ngi baalu ak ñëpp. Fekkee tamit lu baax, sunu borom moo ma poussé ma wax ci samay mbir nag, teg naa ko ci loxo Yàlla. Yàlla na ma Yàlla leeralal samay mbir yëpp.
Incha Allah day baax, day baax.
Borom kun fa yàqu, man duma ko saaga, duma ko menacé, duma ko wax lu ñaaw. Samay famille duñ ko def, nii de man, nii de sama famille, personne.
Incha Allah.
Na def lu ko neex, ne na menace, na def lépp. Bu menace sama doom am problème wala beneen problème, nit ñi si moom rek ñuy delluwaat.
Incha Day baax, day baax, incha Allah. Yow doo am benn problème, incha Allah rabbi. Kaja, kontaan nañ ci moom. Kaja la woon, moom mi nga xam ne nii moo am jafe-jafe boobu. Donc li ma ko wax, bu dugaloon benn audio wala vidéo, problème rek lay am. Te xam naa ne xol ba nit ki bu xolam tàngee dina def loo xam ne sax bëgg ko, waaye du xam conséquence ba. Du question te yéen ñi nga xam ne nii am na ñoo xam ne ni dañuy ñëw di seetaan, waaye ñoom seen yoon nekku ci nit ku bëgg am, nit kuy am problème après. Ñoom nañu déglu ndax dañ kumpa. Loolu laa koy bañal. Moo tax tamit su ma sañoon bu mu teg benn audio wala wax dara. Sama xalaat la nag, ndax tamit bu amee problème ci sama life la ko amee, te man bu boobaa bu ma tëddee du ma nelaw. Wax dëgg Yàlla, may gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di jéggalu nag bu baax a baax a baax. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Di gërëm Baye Niass mu bàyyi woon li muy def lépp ñoo jàpp ci. Di gërëm bu baax a baax sama xarit, sama jigéen yaay Rasul. Di gërëm ñi si des ñëpp ñi ci jàpp. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Lu yomb suñu borom bee ko yombal, waaye lu jafe mën nañu ko yombal. Yàlla nañu Yàlla yombalal lépp. Di nuyu nag Dilo, ndax Dilo dama dem France mu ñëw seet si ma. Wax dëgg Yàlla, nekk ak man nit ku baax. Dilo nit ku baax, waaye nag du tee nag suba naa ko defal benn vaar boo xam ne ni tata Dilo dinaa la defal vaar boo xam ne ba nga juddoo ba léegi gisoo ko. Yàlla mi ngi tiim, xam na ko. Dilo sama nit nga, waaye bu ma la jàppee vaar bi ma lay defal, Sa Thiès daan na de, te yaa waxoon bu Sa Thiès daanee na ngeen ma tuddee tata Dilo, yaa ko waxoon de. Kon nag dinaa la defal vaar bu métti métti. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Lu yomb suñ borom bee ko yombal, waaye lu jafe mën nañu ko yombal. Yàlla nañu Yàlla yombalal lépp ci barke Seydina Mohamed.